Aywa ja, yéen kaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ci yorin wu sell ak rapport yi génn nag du mujj fenn, coupable sans peine la ko daal di tuddee. Impunité bi nag mooy faiblesse sax yooyu rapport, nit def lu ne gàññ te dara du ko ci fekk. Loolu nag Elimane Abikan mi jiite Lex Africa daal dina koy ñaawlu, nee na président war naa corriger kon bandi yi nga xamante ni ñoo fi nekk rek di saax saaxee alalu réew mi. Et puis plusieurs années aussi nii la corps de contrôle yi ñi ngi génn te du mujj fenn. Kii it seq na waxtaan ak yéen kaay bi l'Observateur, ancien premier ministre Aminata Touré. J'ai été choqué, moom nag am na lu ko métti soxna si. Wax na ci li nga xam ne nag moo fiy coow ci appel à candidature ak li Diomaye waxoon ci programme moom. Moom nee na bu fekkente ne da ngeen ànd gañandoo, yéen a war a gouvernandoo, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon da ca xeex. Kon gis-gisam wuute na ak li nekk ci biir projet bi jëm ci appel à candidature. Nee na tamit jigéen ñi war nañoo gën a mën a am taxawaay, ndax Sénégal am na ci jigéen ñoo xamante ni yu am compétence de sauf Fati. Daal di ñëwaat également ci li nga xamante ne rek moom mooy xaalis bi ni ñu doon wax ci wàllu impunité yu ni mel. Moom daal jàpp na ne li ñëpp bokk ñi ko sàcc dañ ko war a delloo si. Loolu Aminata Touré wax. Nomination yaa ngi nii muy visage yoo xam ne deuxième vague bi, Ndéné Mbodj ca Kuddu, Mamadou Habib Diop moom nag moom lan fal fa la nga xamante ne moom mooy ca Sarr, Tahirou Thiam moo nekk ca ARTP. Yéen kaay bi ñëw na ci histoire Gaston Mbengue ak ay anecdote yoo xamante ci làmb ji. Préfet bu Ndakaaru nee na nan daaneel benn immeuble boo xamante ni Labat Fall moo ko moom, ñu jaayee ko 1 milliard.
Aywa, ñu dem ci Enquête.
Controverse juridique la yéen kaay bi daal di tuddee, ñëw kon ci li nga xamante ni mooy dakkal gin dakkal liggéey ci littoralu Ndakaar bi. Yéen kaay bi ñëw na ci ak ay borom xam-xam yoo xamante ni seen gis gu wute na. Muy maître Doudou Ndoye, Alioune Tine ak kii di professeur Samba Traoré, buñ sukkandikoo ci journal bi.
Aywa, ñu dem ci Le Quotidien ak président
Faye sur les voies de Sall. Mu mel ni kon moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci yoonu Macky Sall jëm rek ci nin fi tegee politique publique yooyu. Politique publique bokk na ci wéyal seen programme ak Fonds monétaire international di FMI. État bi di nguur gi dina continuer projet 100 000 logements sociaux yi ak bourse de sécurité familiale. Démb am na loo xamante ni conseil des ministres daal dina koy wax. Cour des comptes également ci wàllu DIPA yi am na ay fraude yoo xam daal soxna Faty nemmeeku nañ ko ci. Pastef place ses hommes ci nomination yi nga xamante ni également gis nañ ko ci conseil des ministres.
Le Soleil lu mu xëyee?
Ci conseil des ministres boobu ak états généraux prévus avant juillet, maanaam ñu daal di rek ndëpp ci wàllu tali beeg dem beeg dikk bi. Loolu la président de la République daal di bëgg. Démb daal dina ko wax, xëy na ngir accident yeeg mbirum transport bi daal, secteur bi joxe na ci ay ndigal ngir rek kon ñu daal di koy xolaat baax a baax. Gis nga ko rek, ñu daal di évoluer tam système gestion société publique transport Dakar Dem Dikk bi nga xam sax am na directeur bees soxna Faty. BRT bi également nee na ñu daal di koy càmbar.
Aywa, 6h58, ñu dem ci Libération.
Libération ñëw na ci rapport Cour des comptes, ay prête-noms yoo xamante ni ci wàllu commission supervision graissée par des opérateurs, ministres, députés, personnalités religieuses, membres HCCT servi. Maanaam daal ci jiwu wi Sénégal saa yu ñu waajal campagne bi lii la fi daan nekkee soxna Faty. Buñ sukkandikoo ci journal muy quantité semence bu ci wàllu gerte gi, ñu jox ko ay député, jox ko ay kilifa daal yoo xamante ni ñoo ko doon pàccoo seen biir. Yenn saa yi sax am na ay opérateurs yoo xamante ni dañuy ñëwaat changé waat ay tour ci mbiri GIE, ay établissement, dem bay jënd ay membres ci wàllu commission bi. Loolu lépp kon yéen kaay bi wax na ko. Dialyse bi tamit, voilà, même dialyse bi tamit 3 milliards yoo xamante ni ay surfacturation la, buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi.
Ñu dem ci La Tribune.
Mu ñëw ci li nga xamante ni mooy responsabilité ministre des finances ci pagaille bi nemee ko rek ci ni sàccee xalal alalu réew mi fii ci Sénégal. Journal bi kon daal dina ci ñëwaat ci ndam gën a yaatu.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Ñëw ci wàllu alal ju lewut ba léegi ak blanchiment, lu toll kon ci 200 milliards de francs CFA yoo xamante ci wàllu drogue buñ daal di recycler ci ay immobilier. Loolu nag journal bi moom moo ko wax. Ñëw également ci professeur Abou Kane, économiste la, gis nga ko rek, croissance économique bi c'est piégé. Yéen kaay bi ñëw na ci régulation ci foncier beeg obstacle yi nga xamante ni kon nemmeeku nañ ko.
Ñu dem ci Les Échos.
Ak président Bassirou Diomaye Faye ci système transport bi Dakar Dem Dikk kon bëgg nañu xoolaat ko ak BRT bi, bëgg na it gis nga ko ñu daal di amal ay audit ci li nga xamante ni moom mooy boobee secteur. Son premier ministre mi ngi nii kon moom nag mi ngi maintenir programme 100 000 logements yi et puis annoncé li nga xamante ni mooy ay mesures fortes, moom mi di Ousmane Sonko.
Ñu dem ci L'As.
Ousmane Sonko moo nekk ci xëtu yéenekaay bi ak son gouvernement. Mi ngi ne rek ci priorité yi bokk na ci rek ci dundu gu seer gi ak naka lañ koy annulé ak réforme fiscale. Bari na trop. Le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi continuer kon di rek changer ay nit ci bopp société nationale yi, ARTP, SAR, TDS, FONSIS, Dakar Dem Dikk, et cetera.
Source A.
Ci tappale gi daal nee na gis nga ko, jarul sax ñuy xool rapport bi, nan fa bàyyi rapport bi dem ca Kédougou. Foofu na nga xamante ni société minière yi soxna Faty fa lan nekk. Lu leen neex lan doon def rek ci li nga xamante ne moom mooy wàll woowu jëm également ci ay gouvernance ki préfecture ak commissariat de police ak membre conseil municipal, ñoom daal ñoo doon bénéficier ay denrées alimentaires. Bari na fa torop. Ñëw également ci portrait le nouveau DG bu SNHLM di Bassirou Kébé.
Ñu dem ci Le Témoin.
Beneen profil ah muy ki nga xamante ne moom mooy Abass Fall.
Fall moom it kilifa la ci Pastef, nekk député, ñëw na kon seq waxtaan ak yéenekaay bi.
Ñëw dem ci Sud Quotidien.
Wàllu suuf, carnage foncier la ko daal di tuddee ci département bu Ndakaaru, Thiès ak Mbour. 2020 pourtant OFNAC daal dina woon yëglu ci benn étude boo xamante defoon nañ ko ci rek wane saax-saaxee gi nga xamante ni kon ñi ngi koy def suufu Sénégal.
Tàggat yaram ak Record.
Ak Nicolas Jackson kon qui retrouve le sourire, ndax démb ñoom seen derby bi londonien ak waa Tottenham, moom nag gis nga ko dugal na deuxième but bi nga xamante ni moo tax Chelsea daal di mujj am lu am solo ci wàllu ndam. Yéen kaay bi ñëw na ak ci beneen doomu Sénégal, il peut te sortir une folie à tout moment, mooy ki nga xamante ni Aubameyang mooy kañ ki nga xamante ni mooy Iliman Ndiaye. Ñoom it démb danoo niil ak ñi nga xamante ni mooy Atalanta Bergame. Et puis hommage monde de l'arène ak Donkin mi nga xamante ni kon moom mooy Gaston Mbengue.
Aywa, stade ak Jackson ba léegi.
Jackson, il fait mieux que Drogba. Ñi ko doon critiquer kon bu yeboo ñu tegaat, ndax Jackson am na saison bu am solo quand même boo xamante ni ñoom jaaw war nañ koo wax nit ñi nag ne Drogba sax defut li Jackson def. Gars yi yàkkamti rek doon wax. Et puis Tottenham, Pape Matar Sarr aussi gis nga ko rek, am na loo xamante daal def na ko, buñ saaganoon duñ dem ci Ligue des champions déwén.
Ñëw jeexale ak sunu lamb.
Les vrais secrets du Donkin, muy rek gis nga ko ñett 30 at yoo xamante ni moom Gaston def na ko ci làmb ji. Démb nag à la une def naa journal bi jagleel na ko ki nga xamante ni am na taxawaay bu am solo ci wàllu làmb ji. Et puis l'arène pleure un monstre de la lutte, buñ sukkandiku journal bi avec des images à l'appui, témoignage yeeg kàddu yi nga xamante ni gars yi yëkkati nañ ko fa ngir rek rendre ko un dernier hommage moom mi di Gaston. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana firdawsi, jéggal ko bépp bàkkaar.
Passé ne waxoon naa ko nañ bàyyi booy mu fubal.
Dëgg la, waxoon nga ko.
Waxoon naa ko.
Même si fekk ma fi, mais je confirme, waxoon nga ko.
Kon Gaston.
D'accord.
Non.
Non, moom nee na ci mbiru Jackson bi. Chérif moom xam nga dafa xaw a luubu, day wax lu ko wóorul, mi ngi noonu.
Lan laa wax ci Jackson?
Cheikh Tidiane nee na li nga wax ne ñoom waxuñu ci, wax nañ ci.
Ah, waxu leen ci.
Nee na ñoom wax nañ ci.
Ah.
Waaw.
Kon na ngeen koy fàttali.
Léegi acca demal, yow dinañ la plainte ci diffamation.
Non, j'ai pas diffamé. Man maa ko wax wala journaux yi ko bind?
Yow mi yaa ni Chérif, ñoom Cheikh Tidiane Diaw dañ cee war a wax.
Waaw.
Te ñoom nee nañ la wax nañ ci.
Non, nañ ci waxaat.
Waaw, léegi tegal football bi ci suuf, ñu dem ci wàllum suuf.
Suuf si, OFNAC.
Mi ngi noonu, en 2020 déjà l'OFNAC alerte. Dañuy taxaw ci Sud Quotidien Mortala mu mel ni.